Salaamaaleykum chers téléspectateurs MMD TV Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen laajte mbaa am ngeen jàmm, di leen wax naka àjjuma mubarak, di leen ñaanal jàmm et puis di ko sàkku ci yéen, di wax ne nag tey yéen a ngi àndaat ak yaa Aïcha ak ki nga xamante ne moo di Soxna Mami ci beneen concept, beneen émission bu tudd li nga xamante ne moo di Ça passe ou bien ça casse. Mu nekk nag émission boo xamante ne émission bu bees la tàq. Kon nag si kanam rek gars yi ngeen xam li nga xamante ne moom lañ leen andil. Laataa loolu nag damay daal di dugal ki nga xamante ne rek moo di la plus belle, feggoog moom li nga xamante ne moo di concept bu bees.
Macha Allah, ça va, alhamdulilah. Yaa Aïcha, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di nuyu internet yi nga xam ne dañuy topp saa su nekk rek. Tey rek ñu indi leen lu bees tàq lu daaj yi ci paquet daal di ko indi muy à Ça passe. Kon nag juma mubarak.
Juma mubarak à toi aussi, à tout le monde. Di la wax ne nag tey dañu am li nga xamante ne moo di beneen concept, beneen émission bu bees boo xamante ne mi ngi tudd Ça passe ou bien ça casse. Maa ci boole boobu, ça passe ou bien ça casse, ndax bëri na loo xamante ne tey mu ngi ci réew mi, ñu wax koo waxtaanee, wax ci ut li nga xamante ne moo di solution, te ba tey en vain. Tey nag dama bëgg ñu waxtaan ci, trouver ci li nga xamante ne moo di ay solution, mais bàyyi ñi nga xam ne ñoo di internet yi, ñoom it ñu wax li nga xam ne moo di seen ay xalaat, parce que ci lañ bokk. Soxna Mami, tey ma évoqué li nga xam ne moo di drogue. Su ma ne drogue, xel yi dina am fu mu dem. Drogue nekk li nga xamante ne yëngal na réew mi, xale yi ñu ngi koy jël, mag ñi ñu ngi koy jël, xale yaa ngi naan vëpp, mu jaaxal, mu doon lu jaaxal àdduna bi, te gis nañ ne def na jëye ci fan yi nga xamante ne moom la ñu génn. Mu nekk li nga xamante ne moor la, overdose, maanaam jël loo xamante ne attanoo ko ba mujj cee ñàkk sa bakkan. Mu nekk lu doy waax. Loolu loo ci xam?
Waaw, macha Allah, yaa Aïcha, nga indi thème bu am solo loola, parce que tey thème bi nga indi dafa laal jeunesse Sénégal bi yépp. Tey jeunesse bi mën naa ne ndax bëgg-bëgg la wala dañ ci dem ba dañ ciy abusé wu. Tey nag dama naan moor yi ci am duñ ne guléet, parce que soo introsé histoire rek bari na li nga xam ne overdose ñu ngi koy def. Te saa su nekk rek, yaa Aïcha, dañuy taxaw ci kan mooy utiliser drogue bi, ñan ñoo koy utiliser ak ñan ñoo am intérêt pour utiliser ko. Ndax tey benn ndóol bi nii, ki nga xam ne dafa ndóol, ki nga xam ne tey dinaa ñetti doomu penanaare balaa mu koy daal di matal dafay metti lool, ndax dina am xelmenteef di mu jënd drogue, parce que drogue bi tamit nekkul loo xam ne c'est à portée de tout le monde, lu cher la, xaalis bu bari nga ci def pour mën ko jënd. Ba tey jii nag tax dañuy def taxaw seetlu ñan ñoo koy utiliser, parce que ji yi bëri na te ñi ciy loru ay xale lañu. Te yaa Aïcha, réew su naree développé, ay jeunesse am ñoo ko war a développé. Ndax tey kon war nañu mën a am xelmemteefu suñu ndaw yi nga xam ne tey ñoom dañuy daal li nga xam ne saa su nekk rek loolu la ñu bëgg, ci la ñuy focaliser wu, muy nañ ne nañ vie bu stable, nañ toog entre les quatre murs, toog bluff waxtaan, war a mën a jël li nga xam ne moom mooy seen dose ba jël ñu surplus ñu drogué wu ba tey ay jéey di ci am. Y a problème quand même, yaa Aïcha. Des fois ñu def ci taxaw seetlu. Léegi nag le problème en est que ndax tey bëgg a satisfaire sa bopp dafay tax nga dem ba lor sa bopp, nga jël yenn risques yi. Ndax tey da ngay xool ne overdose bi nga xam ne tey mi ngi jur ay jéeya, ñi koy def à chaque fois rek am na objectif bi tax ñu di ko def, am na lu ñuy chercher loo xam ne mën naa ne dafa lu leen manqué la, ñu yaakaar ne suñ ko jëlee mën na leen a complété, mën na nekk benn complémentarité bi seen biir yaram, wala mën na nekk loo xam ne da leen yox, day tax ñu actif saa su nekk. Léegi kon su nee ba jeunesse bi nag daal di miser wu ci loolu ki nga xam ne moom mooy drogue bi nga xam ne képp ku koy jël rek xam nga am na ay conséquences, mais ñoom dañuy fàtte conséquences yi ba naan li tubaab bi naan tout excès est nuisible. Tey excès boobu ci la jeunesse bi toll, parce que lépp lu ñu soobu rek dañ ciy ëppal certes, mais tey jii mi def faa ñu def ci taxaw seetlu ak ñi nga xam ne ñoo koy jël. Yaa Aïcha, drogue dañ koy jaay, ñan ñoo koy jaay, ñan ñoo am intérêt à ce que di ko jënd, di ko utiliser, ba tey muy jur ay jéey ci ñoom? Ndax tey desul parents yi aussi canaliser waat seen ay njaboot? Pourquoi ñu war leen a canaliser waat? Ndax dañ leen war a bàyyi ci li leen neex saa su nekk rek, wala dañ leen a war a jox toutes les opportunités possibles pour à ce que lu leen neex rek, ce que bon leur semble, la ñu daal di koy def? Ndax dañ leen di seetaan ci lancé bi ñu nekk, ëllëg ñu toog di jooy seen sooru ay doom, te fekk ñoom am nañ ci part de responsabilité, yaa Aïcha.
Voilà, am na solo loolu sa jàngat, Mami, parce que nag nekk na li nga xamante ne wax nga sànq lu am solo, ndax dafa nekk li nga xamante ne seen i besoin bopp la, wala dafa nekk li nga xamante ne dañoo bëgg a hypothéquer seen avenir, parce que ku ne xam ne ne drogue du lu baax, ndax jeunes yi koy utiliser tey gis nañ ne am na ci ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi ciy ñàkk seen bakkan, ñenn ci ñu ngi ciy perdre li nga xam ne moo di seen connaissance, maanaam dañuy dem ba dañuy mujj am xel boo xamante ne day daal di naqari. Mu doon loo xamante ne nag mi ngi wéy di def li nga xamante ne moo di ay jëye. Su ma la waxee tey drogue dure, nga xam ne drogue bu cher la, du drogue boo xamante ne n'importe qui moo koy use.
Du drogue boo xamante ne n'importe qui moo am njëgam. Te gis nañ ne ñi fi génn àddina yépp, drogue dure bi moom mun nañ ne moom lañ détecté, moom moo leen rey. Mu nekk loo xamante ne lu doy waar la, te loolu baadoolo amul njëgam.
Yaay Aïcha, maa ngi la ko junj sànq rek, dama la ko junj ne kan moo am njëgu jënd drogue dure bi, kan moo koy utiliser ak kan moo am intérêt utiliser ko, ak lan mooy finalité wu mu utiliser drogue dure boobu ba muy dem ba muy ëpp, ndax tout excès est nuisible dafay daal di ñëwaat. Yaay Aïcha, nee naa la baadoola bi nga xam ne saa yu xëyee la muy ndékkee, day xëy daw ci pour ndékki, di daw añ, di daw reer, kooku xalaatul jënd drogue bay jënd drogue dure. Tey drogue dure bi ñu koy utiliser ñëpp ay doom borom barke lañ, comme ni ko Olof Njaay di waxee. Te moo tax ma ne ndax waajur yi nga xam ne nag suñu borom da leen a may tuuti comme dañuy seet, dañuy jël li nga xam ne opportunité yëpp jox ko seen ay doom, jël lépp loo xam ne seen ay besoin la nekk ci, ba pare ñu di leen seetaan ñuy hypothéquer seen ay life. Parce que tamit doom, responsabilité waajur ci doom, yaa Aïcha, amul àpp warul. Xam nga tey soo nekkee à l'extérieur naan soo yoree sa doom ba mu am 18 ans, majeur na, da nga koy bàyyi mu beru dem jël appartement auto. Loolu suñu réalité ñun fii Sénégal. Ñun ay Sénégalais lañu te dañu am ay réalité. Da ngay gis koo xam ne am na sax 35 ans, nekk ci ay waajuram ba léegi, ñuy xëy di ko dawal dépense et autres. Loolu fii la nekk. Mais tey su fekkee dañoo bëgg a jël li nga xam ne moo nekk extérieur, ñu bëgg koo installé fii, ne lan comme que man sama papa borom barke la, su ma amee 18 ans je suis libre, lu ma neex war naa ko def, war naa dem génn yor sama appartement et autres. Laisser aller boobu ak parents yi démissionné bi nga xam dañ koy démissionné seen ay doom yi suñu amee 18 ans, loolu dafay dem ba dafay jur jéey bi. Parce que nag ndaw soo yoree xaalis, yor oto, am toutes les li naan tout est à ta portée pour nga def looy def rek, da nga koy xeeb. Li naan day mel ni géwél gu lepp ci xare, lu mu ji da koy xeeb. Léegi ñoom suñu toogee nag entre les quatre murs, lépp loo xam ne def nañ ko rek ci loo xam ne seen plaisir bopp la, dañ koy daal di xeeb. Dañuy dem ba àgg ci excès boobu, mu dem ba mu leen jural jëyee bi nga xam ne tey moom la ñu daal di moom la ñuy gis ñu ciy dee dee yoo xam ne doo sax comprendre. Dañuy mel ni ay picc yu lappi lappi ba xëy sedd. Yaa Aïcha, nag moment boobu nag parents yi ñoo war a delloowaat seen xel que ni doom, certes doom neex na trop, doom lu mu soxla war nga ko jox, mais ci kaw nga canaliser ko, ci kaw nga jege ko à chaque fois di ko xelal, ci kaw nga jege ko à chaque fois di ko soutenir. Parce que tamit ëllëg waajur bu nekk dañ lay laaj nga sàmme woon sa ay doom, ndax doom da nga koy sàmm ba mu am 18 ans nga ba ko mu nekk ci li ko neex. Loolu pertement la, parce que la nga doon sàmm, moment bi nga ko waree gën a sàmm ca nga bàyyee sa loxo, daal di koy jox opportunité yépp. Moom nag opportunité yooyu xamul valeur bi parce que sonnul. Xam nga tey, yaa Aïcha, ki maçon bi nga xam ne dafa xëy dem liggéeyi, am journée 3000 francs, du ko dajale pour jënd drogue bay jënd drogue dure. Ki nga xam ne ambulant bi nga xam ne dafa gàddu ay bagage, dox buy bëgg a dee, am benn journée 5000 francs, du ko dajale naan dafay jënd drogue dure. Drogue dure bi nag, ñi koy jënd mooy xale yi nga xam ne ay produits finis lañu, mënoon laa leen tuddee, dañoo judd fekk lépp tege, lépp pare.
Fils à papa yi.
Waaw, fils à papa yi, ñoom ñooy utiliser drogue dure, ñoom ñooy produits finis yi, parce que sonn ñu, yaa Aïcha, xëy ñu daw ci lenn, dañoo yee, dañoo judd fekk lépp sotti, ñu foog ne la sotti nag moom la ko sottal dafa yomb, tellement que dañuy abusé wu ci la ñu yor ba mu jaral leen ñuy hypothéquer seen life, ñuy dee ci lu ñàkk fayda. Parce que man nee naa bakkan for na for goo xam ne ki ko yor rek moo ko mën a jox valeur, yaa Aïcha. Mais su fekkee jeune bi moom bakkanam da koo jël teg ko ci bànneex rek, kon fu mu ko iri rek foofu lay dem. Léegi le fait que nag ñu topp nafs boobu, ñu topp nag nafs boobu moom leen iri ba ñu xëy daal di ñu fi daaw leen mu daal di jeex. Ñaata tey ay jeunes ñoom ñoo fi dee depuis de 2020 jusqu'à 2024 ci ay overdose, ñi nga xam dañoo drogué wu autre. Juste pour vous dire que tey jeunesse bi dañoo yaakaar ne jamono ji soo toogee entre les quatre murs, nekk sa appartement, yor sa oto, jël drogue dure bi di ko utiliser, waaw, yaa ngi ci high level bi, yow yaa ngi ci see bi, yow nekk nga, yaa ngi dund aljana bi ngay dund.
Am na ñoo xamante ne dañ naan la drogue da lay tukkiloo de, est-ce que du da leen di voyager loo?
Ah mais bien sûr, parce que daf leen révéler impossible. Xam nga mu lay révéler l'impossible, moo tax nga mën a dem ba cay dee te yow yëgoon ne sax yaa ngi ci yoonu dee. Mu dem ba mu lay xab, nga mel ni ko xabtalu, ngay def yoo xam ne doo sax comprendre, parce que li nga jël sa bopp bi àttanu ko. Yow yaa ngi ci beneen monde. Ñi nga xam ne yaa ngi leen di gis sax, yaakaar nga ne yaa ngi moom, ñoom yéen a jëm ngeen ci beneen monde bu yàgg, seeni ay pieds laalatul suuf. Moo tax nag, yaa Aïcha, waajur yi faaw ñu delloowaat seen xel ne produit fini yi faaw ñu tegaat leen loxo, wanaat leen yoon bi, bàyyi leen ñu sonn tuuti, ndax nit ki loo galéré lu nekk tey xaalis boobu dem.
Di nga xam ne xaalis bi dañ cee sonn, di nga xam foofu koy def.
Mais am na ñoo xamante ne ñu ngi ci ñàkk seen bakkan, fekk duñu fils à papa, mais dañuy xaritoog ñoom.
Li naan àndandoo dafay wàlle.
Ku la fees loo moo la yàppaloo, ku la jàmbaloo say baaraam moo la maccaloo daqaar.
Yaa Aïcha, xam nga lu tax? Parce que ki ngay àndal mu nekk fils à papa, la muy def day bëgg saa su ne nga di ko def ak moom, muy lu baax muy lu bon, day bëgg ngeen àndandoo. Ndax tamit moroom saa su nekk, ñun Sénégal dañoo bëgg lépp lu ñu def ñu am ci moroom. Yaa Aïcha, sa dërëm du ci dem, mais man mami may jënd, mais su ma jëndee, su ma fóonee ba yéeg, dama naan la noo booy maa ngi aljana. Mais yow da ngay bëgg dañ kumpa li naan nit ki xale soo naan ko bàyyil dara sax, danaan lu tax ñu dem ko tere. Day bëgg laal, da koy bëgg a laal ba pare xam, day bëgg a découvrir li nga koy tere lan la. Léegi nag yow maa ngi aljana boobu ngay dégg, yow da nga yaakaar ne soo ko jëlee da ngaa war a yéeg aljana. Ban aljana ngay yéeg? Ndax aljana bi nga xam ne soo ci jógee dañ lay fit daaw, aljana boobu lañ soxla. Juste pour vous dire que ni parfois doo sax comprendre seen ay concept, parce que li ñuy jël moo leen ëpp doole foofu. Yaa Aïcha, nee naa la xaalis boo liggéeyul, yaa Aïcha, yàq ko dafay yomb. Gis nga ndaw yi nekk ay fils à papa, faaw ñu bàyyi leen ñuy ñaq di ñaq di jëriñu, ndax ëllëg dañoo war a yor ay njaboot. Waaye ñoom sax seen ëllëg hypothéqué nañ ko ba ñu commencé jël drogue dure bi, ndax gisoo ci kenn koo xam ne rek ñi ci dem ñëpp, ñi ci faatu ñëpp, muy jigéen muy góor, amul kenn ku ci xam ne fondé na ci famille. Parce que jàpp nga ni li ngay dund loolu mooy vie bi, loolu mooy réalité bi. Ce qui est dommage, li ngay dund di muy bànneex nga di ko yëg, da ngay jàpp ne loolu mooy réalité. La vie se résume sur ça, et la vie ne se résume ça sur entre les quatre murs. C'est loin de là. Vision bi feneen la, ci beneen level la, ci beneen xaay la. Mais est-ce que ñoom tàggat nañ leen ci? Est-ce que ñoom yar nañ leen ci? Est-ce que ñoom éduqué nañ leen ci ba suñu xoolee lu bon dinañ xam ne lii lu bon la, suñu xoolee lu baax nañ xam ne lii lu baax la? Léeg-léeg ñu am seen bëgg-bëgg, mën a canaliser seen bëgg-bëgg, mën a canaliser seen désir, xam ni lii àndut ak seen diine, lii ngor mayewu ko, lii seen waajur suñ ko déggee ndax nañ leen naw wala dinañ respecté. Loolu lépp duñ ko xalaat. Xam nga la ñuy xalaat? Non, àdduna ku fi nekk dangaa war a xàppi. Ñun dañuy xàppi, ah, su jàllee jàll na.
Happy égal drogue. Tax lekk bu neex nekk fi, naan bu neex nekk fi, ñu war a utiliser li nga xam ne moo di drogue?
Parce que lekk bu neex, naan bu neex da leen a yomb. Dañ naan kër goo dem fekk ko fa. Xam nga mbiri par niveau la. Yaa Aïcha, ku dem seen kër fekk fa lekk ak naan, ku ñëw sama kër fekk fi lekk ak naan, ku dem kër Baye Zal fekk fa lekk ak naan, waane ku dem kër Khadija fekk fa lekk ak naan ak plus fekk fa drogue dure bi nga xam dangay lekk naan ba pare daal di fóon yéeg ca kaw.
Te kudd bu ndaw bi 50 000 francs lay jar.
Dégg nga yéeg ci kaw, yéeg ci beneen level, daal di xëcc soxna bàjjen national ne ko yaay ne ko xëcc toog ne ko non, kër diw aljana la. Non, am na leneen lu ëpp lekk ak naan, mais li ëpp lekk ak naan moo lay yóbbu àllaaxira. Ndax bis boo ko xëccee yaakaar ne yow yaa nga aljana, ngay continuer di xëcc, ñu fi daaw la.
Mais soxna Mamy, nekkul rek drogue dure, parce que drogue yi bëri na façon. Naam, drogue dure nag moom la ñuy ràññee nekk ni mi ngi rey nit ñu bëri, mais am na beneen boo xamante ne tamit ñu koy wax comme lu mel ni chanvre indien, maanaam yamba. Gis nañ ne xale yi yomb na leen trop, parce que bu njëkk laxas cheroon na, ay 1000 francs la daan jar. Laxas 250 sax la njëkkee woon, ay laxas 250 dem ba 500, léegi 1000 francs. Mais da leen koy jaral xale yi, même bu ñu liggéeyee am benn 5000 francs, da leen di jaral ñu teq benn 1000 francs wala benn 2000 francs rien que pour uti ko li nga xamante ne moo di bagage bi pour mën koo tux. Bu fekkee ne yaa ngi toog, nee naa la da ngay jonk, da ngay ndetteelu. Bu fekkee nag da ngaa taxaw, da ngay jonkoon. Tellement ci ñoom laa ko déggee, ndax nee nañ mbir mi dafa neex, boo ko xëccee da ngay am dara. Mu nekk li nga xamante ne moom it lu doy waar, ndax moom automatiquement da lay daal di dofloo, maanaam say neurones lay daal di tëj. Te gis nañ ne moo gën a bëri comme gerte caaf ci réew mi. Mu nekk loo xamante ne loolu tamit c'est à déplorer. Xale yi ndaw ndawaan nga gis ñuy tux boon.
Yaa Aïcha, bon bi gerte caaf moo ko gën a cher. Waaw, gerte caaf moo ko gën a cher. Tàngal mante sax gën na ko cher.
Dit kay, réew mi toll na foofu.
Xale yi ndaw ngay gis ñuy laxas toog di xëcc, di yéeg fu kawe, di wàcc.
Ñoom ñooy dégrainel gaay yi.
Ah, bien sûr. Xam nga tey impossible bi nga xam ne ñu ngi koy chercher ci vie bi, ñu yaakaar ne ki nafsu la taxaw. Loolu yaa Aïcha moo lor ñun suñu ay ndaw. Xam lu tax mu lor leen? Dangay gis benn gang boo xam ne ñoom seen yitte yépp mooy impossible boobu la ñuy jéem a chercher. Dañ naan non, dëkk bi doxul, dara doxul, paa bi ngi fii daw, mère bi ngi fii daw, mais pourquoi pas ñun tekki wuñu? Ci wax la yem, mais tekki ndax teg nga ay jéego pour mën a tekki.
C'est loin de là. Mais da ngay daal non, sama bopp bi dafa fees. Saa su nekk rek non, problème yi bëri na. Léegi nan laa mën a def, bëgg mën a def rek ba vider sama bopp bi? Non, xaaral ma doxantu kër diw. Nga dem sa kër copain, fekk ñu teg seen caayin, toog ataaya, teg seen gerte, commencé boo xam nga commencé non, dëkk bi bëri na stress, dëkk bi lii ak laa. Mu ne la non booy, mbir yi xoolal soriwul, am laalal ci lii rek, yow xëccal rek nga teen.
Nga tàggali ko ak say problème.
Léegi xam na li nga taru say problème, nekk sa aljana, ndax ñii soo leen toppee dañ lay rey des, fekk yow yaa ngi gasal sa bopp bàmmeel. Xam nga tey nee naa nit ki loo xamul doo ko, loo xamul doo ko namm. Loolu la Olof Njaay di wax. Mais ñun dañoo dañ kumpa. Ñun jeunesse bi dañoo dañ kumpa. Ndax li nga xam ne mami mi ngi koy utiliser. Mami à chaque fois mu toog di tagg loolu li naan promotion bi, ñun jeunesse bi ñoo koy defante suñu biir. Dañuy toog di taggante naan non, mbir yi soo ko jëlee da ngay fàtte lépp luy stress. Léegi mami ñëw fekk moom daa stressé wu ba yàqu. Ne non booy, alma baal alma xëcc, mais ñam naa ko, neex na, bàyyi naa ko, amul fenn yaa Aïcha. Moo tax jeunesse bi ñëpp yaakaar nañ jamono ji soo xëccul boon doo guerrier. Su fekkee jigéen la, soo xëccul boon yow chicha woo, volé woo auto yow.
Doo gër.
Non, doo gël, wallahi des na. Parce que dégg mbir yi nee naa fi ñu ko xëcc moo sori tellement dañ koo ñoddi teg ko ci level boo xam ne yow su la doon tinkom doo ci jot. Soo
Ak volet, gis nañ ne chicha ak volet, xale yi jigéen ñi ñoo ci gën a tar. Gis nañ ne ñu ngi koy def, da ngay gis xale bu tuuti sol pull di lox, te xam nga ne seddul, naaj baa ngi tàng jër, di lox lox bu jéggi dayoo, nga xam ne ni kii li muy def nii normalul, am na lu mu jël, day fekk ne dafa volé.
Yaa Aïcha, nee naa volet bi daa li naan tout texte est nuisible moo ñëw rek. Xam nga yàgg na yàgg volet, yàgg nañ ko utiliser. Volet soo daan soo fekkee ñi ma xam ne toog naa côtoyer, waxtaan ak ñoom ci lu bari nag, ci man ci laa xamee ni volet ndakate am na ay différents couleurs. Man mosuma ko xam parce que am na benn reportage boo xam ne dafay jàlloon, ma seetaan ko, ci laa commencé di gëstu ci volet bi. Xam nga tey dafa dem ba dafa bari, mu dem ba léegi fi ñu koy jaayee amatul cible. Foo dem rek ne non booy, man tey damaa bëgg a yéeg, noonu nga koy jëndee. Tey damaa bëgg a yéeg, mu génne jox la, nga jël laxas dem toog sa boîte. Yow imagine toi nga ni yow être humain nga. Nga ni man chaleur bi nga xam ne moo naturel ci man boobu bëgguma ko, bëgg naa beneen chaleur boo xam ne daf ma yóbbu ci beneen xaay. Bëgg naa beneen chaleur boo xam ne day tax ma gën a actif, day tax man du ma doyal ci lenn sama xeet. Bëgg naa benn xeetu neex-neex boo xam ne dama ko daan seetaan ci film yi wala ma di ko dégg rek, mais dama ko bëgg a dund live and dive. Léegi mu jaral la yow nga volé moment bi nga xam nit ñi dañuy tàng, yow moom yaa ngay kaddi kaddi, te loo lu li nga loo jox sa bopp, loo jox sa luñ la jox rek doo doy, yow dara doo satisfaire. Su fekkoon da ngay sëy, amul kenn ku la mën a satisfaire benn. Su fekkee looy lekk la, amul leen, amul leen lekk ba du la satisfaire benn. Su fekkee da nga gémmantu, doo nelaw, di nga toog 3 jours yoo xam ne yow yaay raw rëboo, parce que da ngay marcher 24 heures sur 24. Léegi suñu demee nag ba yaay da jigéen bi nga xam ne moo war a nekk yaay, yaay Aïcha, war a dugg ci néegu sëy, war a jur ay doom, yokk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, war a toog uuf ay njabootam ay oto. Comme que jigéen boobu moom moo jël loolu lépp dëxañ ko, teg ko, jëndee ko benn comprimé laa ko mën a tuddee, benn comprimé bu ndaw, ndax plaisir bi muy am ci 72 heures wala ci 48 heures, ndax par niveau la. Xam nga le fait que mu nekk niveau muy mami mi toog fii volewul, deful dara, mami du jigéen, nekku jigéenam des na, nekk gërëm dafa des. Mais Adja ma génn dem nekk ci boîte yi di voler, di suus, di mitti, luñ ko tegoo mu tegoo ko, mais kooku mooy guerrière bi. Foofu la réew mi toll. Adja mi nga xam ne dafa toog jël si saam di si lu neex, di xëcc mant bi yéeg ci yuuri, mu jug triplé foofu yëpp, yàq foofu yëpp, ne non, booy bi guerrière la. Jigéen ñi li ñu capable, Yàlla xam na ko, góor ñi capable tuñ ko. Da ngay xool jigéen bu nekk ci appartement, fexe ba wut yeneen cinq jigéenam, ku ci nekk di cotiser pour ñuy fay appartement boobu, ba ci ku ci nekk nag di natt pour ñu jënd chicha teg fa, ku ci nekk di natt pour ñu jënd tablette volet bi teg fa. Suñu toogee defuñu ko, day mel ni comme si dunduñu, day mel ni comme si dañoo dee. Parce que soo demee ba ni man ba ngay dégg jigéen naan la man su ma toogee journée te volew ma, non, du ma nekk, du ma tranquille, day mel daam lu ma manqué. Kon kooku bokk na ci dundam. Nga dégg li ñuy wax ci chicha yépp ak li muy joxe ci ay xeetu feebar yépp, nga dégg ku ne man wallahi su ma toogee guddi dew ma boîte uniquement pour tux chicha.
Su ma tëddee du ma nelaw parce que sama xel du dal. Juste pour vous dire que ni ça va au-delà de l'attente, jéggi na ko di wéy. Yaa Aïcha, lu tax mu jéggi ko? Su demee ba bokk ci vie wu doomu aadama bi, te ak danger yi ci nekk yépp, ak melokaan bi mu lay melloo après, yow nga ni jigéen nga, ëllëg da nga war a jur doom, ak li mu la mën a yàqal yépp ci say organisme, nga jël ko boole ko sa dund ba yow yaakaar nga ne soo ko amulee rek crime la, soo volewul rek pour yow crime la, soo toxul chicha pour yow crime la, yow soo jëlul drogue bi fóon ko ba sa bopp bi yéeg pour yow crime la. Léegi nag stress yi nekk ci àdduna bi yépp, nga ne yow être humain nga, da ngay dund. Ndax yow mi nga xam ne yaay produit fini bi, dangaa xam say waajur nu ñu def ba am alal bi nga xam ne yow tey moom nga jël di ko puukare woo, di ko jël di ko yàqate, di ko gaspiller comme ça ba tey sa bakkan di ci rot. Benn ñaar, yow mi nga xam ne yow yaay jigéen, nga war a mën a toog di jaay sa bopp ngir nga mën a satisfaire say besoin, yow nga mën ci ngay mën a jënd volet, ci ngay mën defee autre autre. Yow mi nga xam ne yaay jigéen, fekk nga nekk produit fini, fekk say waajur liggéey seen xaalis ba teg, yow nga mën koo sëq dem iri sa ay morom, teg leen ci appartement, ne leen booy dund bii ngeen dund, dund am na beneen dund bu gën a neex dund bi ngeen dund. Mu ne la ban dund la? Mu ne ko non, laalal bii, laalal rek. Yow soo koy laal di yéeg da ngay tëb suuf. Léegi nag wàcc bi nag mooy problème bi, ndax di nga wàccaale ak bakkan, ndax di nga soo wàccee di nga wàccaale ak cër yu mat wala déet, ndax di nga wàccaale ak conscience bu tranquille, ndax di nga doo wàccaale ak dépression. Tant de questions. Léeg-léeg nga gis jigéen bu toog di tox di waxtu, fekk tox ci cigarette bi la mujj la mu Cigarette ba la àttanul, mu yaakaar ne cigarette da koy soulager.
La àttanul.
Dafa nekk phénomène boo xam ne rek dafa ñoo dépassé ñun largement. Pourquoi mu dépassé ñu? Muy que ni képp ku ko ki deful rek pour yow du fekkee jigéen nga, yow doo guerrière. Su fekkee góor nga nag moom, yow moom doo guerrier. Léegi nag su fekkee nag mbirum guerrier bi, guerrière bi nag dañ ko yóbbu ci volet yeeg suus yeeg overdose yeeg autre pour nga mën a yëg sab njàmbaar, te yaa problème. Léegi nag réew mi fu mu jëm ëllëg, su fekkee ay ndawam jamono jii dañoo jël seen dund bi hypothéqué ko ci phénomène bii nga xam ne moom moo lëmbee toit bi yépp, muy suus beeg chicha beeg autre. Te nee naa la chicha bi dafa dem ba nit ñi dañ koo def fa loo xam ne comme ndékki, soo xëyee ndékki woo ni mu lay manqué. Am na ñoo xam balaa ñu tëdd ci lal suñu toxul chicha, soo waxee ñu ne noo mant bi fi mu lay yóbbu dalay teg fu sori, dalay yóbbu fu sori. Waaye yow li lay yóbbu fu sori moom, fan ka ngay wàññeeku ak sooy wàññeeku, nooy def ba wàññeeku, nan ngay def ba ñëw?
Moo jaaxal nit ñi, te dafa am ay goût nag, ndax déjà yaa ngi wax ne menthe bi, mais am na fraise, façon bu nekk, maanaam ku nekk ak bi ngay jël. Ñu gis nag la plus belle, ñu def ko li nga xamante ne moo di phénomène. Da ngay gis ñu koy tux léegi, di ko filmer, di ko statut, di wane ne ñoom li ñuy nekk nii dañ koo naw wala dafa baax.
Waaw, mais yaa Aïcha, loolu mooy phénomène bi. Xam nga ñoom lan lañ koy chercher? Man sama coupable romb na fi nga ko yaakaare. Xam nga tey ki tux chicha di ko statut, ki nga xam dafay volé di ko statut, dafa bëgg a wan na ñi nga xam ne ñoom ñoo yor ay contact am, wala ñi nga xam ne ñoo koy séen rek muy dox di yoggi yoggi, ne moom dafa coupable capable sax. Moom bëccëg bi dee ko gis nii rek muy yolli yolli mel ni kakatar, mais guddi gi mënatu dëkk bi daal di ñëwaat. Léegi dalay bëgg a wan fi capacité am toll. Léegi nag suñu demee ba suñuy capacité toll ci li nga xam daf ñuy lor, ñu dem ba di ko diffuser, ñu dem ba di ko statut, ñëpp di ko gis, ku nekk di am fu ñu dëkkal, ñuy xëccu naan non, man dama sadik. Xam nga tey moo dama sadik, yaa Aïcha, su demee ba jigéen ñi ëpp lañ koy utiliser, yaa problème. Man dama sadik, man lu ma nam mu toggantu ko, man dara frege ñeenteew ma. Yow nga nekk jigéen.
Doo ma def tous dara, tous tasax ay fii rek bàcc rocc rek jàmm.
Léegi yow xoolal terme yooyu nga xam ne da nga ko daan dégg ci góor ñi, mais ci ay yenn ci ay góor ñi sax nga ko daan dégg. Góor yi nga xam dañu yor seen gang, yor seen langage boo xam ne
De la rue la, banditisme.
Merci beaucoup.
Délinquant booy doog a jóg.
Merci beaucoup. Dañ koy codé ko tellement que ni ñoom suñuy discuter seen biir, yow da ngay réer, yow ngaaka bi da ngay réer. Léegi yow pour nga bañ a doon ngaaka, faaw nga fekk leen ci seen
Game bi ñuy play.
Game bi ñuy play ci ngay dem fekk leen ca. Fekk bi la ciy fekk nag mooy que ni soo leen fekkee ñiy chicha, da ngay chicha ànd ak ñoom, même su fekkee gan nga ki nag. Léeg-léeg nga gis ku xëcc chicha sax sëqët ba dënn nga ba nga yaakaar dënn bi day waaj a ubbeeku, fekk gan la ca. Su yàggee mu roode xëcc beneen moroomam indi. Moo tax ñu dem ba léegi gang yi, nee naa la raafatul ci koñ yi, parce que benn ñaar ñett ñu dem créer seen benn gang boo xam da ngay xëy gis gang bi di gën a màgg, parce que xale yi ñoo amatul ambition.
Seen yaay deseetuñ li nga xam ne moo di këriñ ndax boyal bi, te loo xamante ne nag boo ko ci defee da ngay gis muy bax di tëb.
Ngay xëcc te est-ce que xam nga chicha tamit am na, chicha am na li nga xamante ne moo di conséquence, soxna Mami? Parce que dégg naa ñu naan moo gën a gaaw joxe cancer.
Mais bien sûr, fii ñaata ay ñoo xam ne seen xam-xam dafa wàcc, dafa màcc ci wàll woowu, surtout premier octobre bi ni ñuy sensibiliser autour, mais daa tax ñu bokk bawuñu ko, ndax xam nga lu tax koo ci wax mu ne la dee benn yoon la. Xam nga tey su ñu ba banaliser dee, bu njëkk yaay sa da ngay dégg dee ngay ragal, say chair de poule yi taxaw, parce que da nga ko daan dégg balaa nga koy déggaat. Léegi yow dégg da nga koy dégg comme pas possible, day mel ni chanson ci sa ay nopp. Nga dem ba ñi nga xam ne ñoom ñooy utiliser chicha yeeg drogue yi autres, ñu naan non, dee benn yoon la, dund bi dafa war a neex. Léegi dund bi yow na nga koy neexale ni nga jàpp ni yow game bi daal nii la, da nga war a, waaw, dafa war a neex, war a am stress. Soo amee stress da nga war a xëcc teen yéeg ci beneen level, say tànk di lang. Mais wàccaat bi, comme li may wax rek, sooy wàcc fekk yow fit daaw, yow sooy wàcc ñu lay fit daaw. Yow mu ne nga nekk jigéen pareil, soo ñëwee seen kër bëccëg bi amaloo kenn njariñ, ndax yow guddi ga la nga jël ëpp na la doole, ëpp doole boo xam ne soo agsee da nga naan las ni lasar tëdd journée bi yépp, amaloo sa wuy juri njëriñ, amaloo kenn njëriñ ca kër ga. Mais yaa ngi récupérer pour que su ngoonee nga mën a taqaat say dàll daal di ko ciy teg. Soo waxee ngi ne non, mbir yi du fii, fi ngeen may woo du fii, géew bi ngeen may woo géewu lan, jigéen dafa war a takk sëram toog di xaar borom kër mu daal di dem sëy ji am ay njaboot et autres. Game bi du foofu, game bi ci beneen level la, loo xam ne su ngeen ko dund mun leen koo xam, mun leen ko expliquer, ndax yéen du ngeen ay nandite. Loolu lay teg sa loxo daal dem. Léegi kan mooy nandite? Ki nga xam day dem tox ba réer, tox ba li muy tox ëpp ko doole, mu di patam patam mel ni picc bu lab, jekk saa ni këndëng sedd guy, ñu jël ko fiddaaw ko, ñaanal ko 3 fan, fàtte, nekk ci leneen. Léegi yow ci sa dund lan nga def, lan nga fi bàyyi?
Liggéeyal sa borom.
Lan nga liggéeyal suñu borom? Lan nga fi bàyyi comme héritage? Dara. Say waajur tey suñuy xool wala ñu dem ba sa image, lan moo rey sama doom? Càgganteef boobu tamit ci waajur yi, ndax tey waajur moo tax man la waajur yi ndax war nañu démissionner ci seen doom yi, yaa Aïcha, ba leen ci laisser aller bii, pagaay bii ñuy dund, pagaay bi xale yi dund, te waajur yi duñu wax, duñu def dara. Nañu soxla ñu jox leen ñu dem. Mais doom certes li ñuy wax ne, mais dañuy wax ne jabar yàqal, mais doom yaral. Su ko
Surtout élèves yi, ñoom ñëpp ñu ngi cotiser di louer li nga xam ne moo di appartement pour mën fa def li nga xamante ne moo di seen ay besoins, genre nekk fa ak ay góor yàlla di drogué wu, di traps, di def lu leen neex, di tëddante sax ba seen waajur yi ñoom xamuñu lu géej gi di riir, xamuñu lu xew, wala sax dañoo bañ a dañoo bëggut a xam li xew.
Waaye Aïcha, waajur yi, am na waajur yoo xam ne xam nañu lu xew, mais dañ koy jóggi seen tànk, ndax li leen waroon ci seen doom am nañ, gis nañ keneen mi ngi koy def ci ñoom te jógewul ci ñoom, ba tax ñu dëgg seen tànk. Ñoom seen ay soxla, ñoom ay waajur yi sax léeg-léeg seen doom yi faj ko, te pourtant xëy ñu gontuñu ko, nañ koy dëgg seen tànk te naan sa ñaq mbootaay ndey la, maa ko fi.
Cheveux bu cher, yor téléphone bu cher.
La maa ko fi liggéey. Nee naa la bu njëkk jigéen day tàggoo tukki, ñiy ruuma naat naan ki nu mu war a def ba, ndax soo xoolee situation seen waa kër naan ki nan la war a def ba tukki. Muy tàggoo, yaayam moo koy dimbali ki tàggoo ba, te yaayam yëgul fu mu amee passeport, yëgul fu mu amee visa, yëgul fu mu yëkkatee un franc contribuer ko ci, te pourtant ma ngi ko ku ne mu ngi lay woo de, diw day tukki, gisee yombul, ñoo doon def benn yend balaa muy tukkee autre. Juste pour vous dire que ne am na waajur yoo xam ne ñoom ñooy cautionner seen doom ci li ñu nekk, yaa Aïcha, ndax doom bu jàngi ñëw, yaa Aïcha, xëy sol loo xam ne jëndoo ko, war nga ko poser question fan la ko jëlee. Yaa Aïcha, doom bu teg greffage boo xam ne yow leer na ne la génnul ci sa poos, yow dépense sax tëna la, yaa ngi daw guddi ak bëccëg, sa doom teg greffage bu 300 000 wala bu 275 000, posé wu question fan la ko jëlee, complice.
iPhone bu 300 000 muy 600 000, te yow amoo loolee.
iPhone, te yow yaa ngi ak simple boo xam ne pour nga wat sa problème la, yow jëndoo ko, mais nga seetaan ko ci loolu, yow yaa ngi cautionné ci li mu nekk. Waajur yi bëri ñu ngi cautionné seen doom yi ci li ñu nekk. Yaay Aïcha, xam nga tey soo nekkee élève wala nga nekkee étudiant, nga am fitu dem di louer ji appartement te say waajur duñ ko yëg, nga dem di fa daje ak say moroom, di fa daje ak ay xale yu góor, ngeen def lu leen neex, lu ngeen sentir, ce que bon vous semble, yéen a ngi ko fay def. Yéen daal topp ngeen seen nafs ba lu ngeen yaakaar ni baax na rek, neex na, war ngeen koo mën a def, jàll ki leneen. Ngeen am xelmemteefu di ko jënd ay volets ou autre. Su kenn mënta jël benn volet sax, dañ koy damm di ko séddoo. Yaa Aïcha, juste pour dire que ni gis nga le mal est profond ba léegi lu bon dañ koy partager.
Li ma ci jaaxal nag, la plus belle, mooy que ne drogué moo gën a yéwén fii ci li muy def, parce que duñ la jox xaalis, mais même boo demee ba ci boîte yi, ñi nga xamante ne ci baax yi, ñi nga xam ne dañuy màndi, da ngay gis ne mun nañ la payer kaas nga naan, mais duñ la jox xaalis.
Mais bien, mais moo tax ma ne le mal est profond. Xam nga, suñ demee ba li nga xam dafa bon, li nga xam dafay indi ay jéye, ñu koy partagé, jiwin ci lool nag, yiwin ci lool. Yiwin bi mooy que dañ lay fekk nga toog sax, yow amoo loo consommé, ñu ne non booy xaaral ma paye la. Lañ lay indil yow, su fekkee da ngaa nekk ko am ngaaka boo xam da ngay doog a dugg ci boîte bi, da ngay bëgg a découvrir li mu la indil, ndax xaaral ma paye la moom laaj la loo bëgg, neew la ndax boisson nga bëgg bu alcoolisé bi wala boisson naturelle et autre, dafa ñëw rek indi la teg. Léegi yow nga jël ko, mu yóbbu la ci beneen level, nga am beneen goût, nga xëyaat da nga ñëw toogaat même place boobu. Moo tax man la le mal est très profond. Yaa Aïcha, waajur yi faaw ñu delloo si waat seen xel, xam ne gis nga àdduna li fi melax mu mel ni jamaa, ñu teg ko ci benn coin bi, jaamu Yàlla bu fi jaara yootu nga ko, danga caa jotul ba ñu xëy fi daaw la. Keneen génération bu ñëw day yóotu rek jëm ca perle boobu, ndax luy briller la. Nga yaakaar ne yow mën nga dox ba jot ci, doo ci mos a jot. Dangay daw ba xëy dee, sa morom ñëw daw ci ba xëy dee, duñ ci mos a jot. Léegi nag yow waajur bi nga xam ne sàmm nga, ëllëg suñu borom dalay laaj nan nga doon sàmmee sa ay njaboot. Yow yaay taxaw, su dee bu jigéen takkal sa sër, su dee bu góor gën a serrer sa ceinture. Doom su demee ba am 35 ans, 40 ans sax teewul su nekkul ci loo xam ne du yoon du dëgg, yow waajur bi amal audace su taxaw à chaque fois canaliser ko, mu xam ne am na kilifa.
Doom dañ koy seetlu.
Ah bien sûr, doom dañ koy seetlu yaay sax, mais nag ñun waajur yi dañuy jur, mais dañoo nekkatul kilifa kenn.
Kon njabootu kinaara la ñuy tàmm di wax, maanaam ñoom ñooy jiitu nga topp seen ginnaaw. Mbaa loolu dina jur jàmm?
Mais du jur jàmm yaay sax. Moo tax jéye yi ngay gis yëpp, jéye bi drogue bi di def, jéye bi chicha bi di def, jéye yi nga xam ne volet bi mi ngi koy def. Yaa Aïcha, su fekkoon njaboot gi defuñu leen comme njabootu kanaara, est-ce que dina am? Yaa Aïcha, sa doom du génn mukk jàngi ñëw melokaan ba mu demee woon, mu ñëw ak beneen melokaan. Nga wax mu ne sama kër copine laa jaar rafraîchiru, sol lii ñëw, mu xëyaat solaat même yére boobu, nga gis mu bokk ci ay fóotam. Su la nee sax sama copine daf ma ko may, war nga woo copine am boobu laaj.
Gis nañ ba ci école yi, xale yi dañuy yor li nga xamante ne moo di chanvre indien, yamba, di ko tux ci lycée yi ak li nga xamante ne moo di université yeeg yooyu noonu. Xale yi dañuy jël drogue bu baax a baax a baax.
Parce que amatul milieu. Xam nga bu njëkk danga naan su ma dee naan damay dem baar ba. Léegi mbir yi amatul milieu, mën na ko canaliser ni fii lañ koy defee. Dañ ko tas tellement que ni milieu bu ñëw fu ñu toog rek sentir ko fa rek mën nañ ko fa, parce que dañ koy jënd. Xam nga soo demee ba n'importe qui di ko jaay, kon n'importe qui war na ko mën a tox, n'importe où war nañ ko fa mën a toxee ak n'importe comment.
Qu'est-ce que mburu yi de, foo dem fu nekk rek am na ko fa ne de suy gérer bagage yi foofu.
Mais bien sûr, parce que tamit ñi ñu jiite, yaa Aïcha, dafa am liggéey boo xam ne xaw ma da leen a échappé wala dañ cee nekk te accès guñu ci au fond des choses, muy que ni faaw ñu saytuwaat bu baax a baax li fiy dugg ak li fiy dugg fan lay dem. Yaa Aïcha, nee naa la drogue bi, chanvre indien bi, à chaque fois day dugg fii Sénégal. Dégg liñ fiy taal, liñ fiy jàpp et autres, donte ñu ngi jàpp, mais jeunesse bi ñu ngi ci loru ba léegi. Léegi li fiy dugg, ndax su fekkoon tey planning bi ñu war a teg ba mën a protéger jeunesse bi tey teg nañ ko, ndax tey jeunesse bi dinañ am accès ci yenn drogue yi ba ci loru benn? Ndax am na yenn drogue yoo xam ne suñu demee ba jeunesse bi am ci accès rek, y a problème. Drogue dure bii, ça coûte excessivement cher.
Trop cher même.
Voilà, suñu demee ba jeunesse bi di ci am yenn ñenn ci jeunesse bi di ci am accès, y a problème, yaa Aïcha. Suñu demee ba chanvre indien bi dem ba menthe fraîche gën koo cher, ndax jamono ji menthe fraîche ñaari juróom lay jar, gën koo cher, kon y a problème. Suñu demee ba gerte caaf gën koo cher, y a problème. Kon juste pour vous dire que ni ñi nga xam daf ñuy dañ ñoo jiite dañoo war a protéger suñu jeunesse bi, protéger suñu environnement. Mais jamono ji, yaa Aïcha, soo bëggee dëgg, suñu environnement bi dafa pollué wu trop. Pollution bi jamono ji dafa bëgg a nekk lu général. Nee naa li ci kër yi mooy génn dem ci mbedd mi, li ci mbedd mi mooy dem ci bureau yi, mooy dem ci école bi, mais daa am fu ñu bàyyeeku muy ci.
Te du ci appartement yi kese, ba ci tali bi da ngay gis koo xamante ne da lay leer ne carrément jël na loo xam ne attanu ko, mi ngi yor volant wala mi ngi yor leneen, woto wala dara di conduire, te fekk ne nekkul tey mi ngi yeb li nga xam ne moo di ay nit. Jëye yi ñuy gis parfois, da ngay gis ay accident yoo xamante ne loolu da koy daal di créer, ndax day fekk borom jël loo xamante ne normal bokkul ci moom.
Waaw, parce que dañoo amatul sago, ànduñu ci ak seen sago. Xam nga tey nga dem ba tàmm benn mbir ba amatoo ci sago, ba nga yaakaar ne yow sax su fekkee da ngay def voyage guddi sax, pour ma mën a dawal guddi gi yépp, faaw ma jël, faaw ma tox, wala faaw ma fóon tuuti pour ma mën a nekk koo xam ne da ngay actif.
Koo xam ne yow doo am xelmemteefu nelaw, donte nag léeg-léeg nga voyager, parce que tamit nag am na yoo xam ne, yaa Aïcha, mënoo koo jël man ak yow ñuy bokk nu ñu raisonner. Man mënuma tox ba réer, yow nga toxoo defoo dara, ñu toog di waxtaan, ñuy bokk ay raisonnement, parce que yow fa ngay gisee, yow da ngay raisonner, mais man la may gis, ça va au-delà de tes raisonnements. Man sut naa la bu yàgg, ndax la ma jël man yóbbu na ma ci beneen xaay, yóbbu na ma ci beneen monde, maa ngi ci beneen monde, waxatuma réalité bi, fàtte naa réalité bi nga xam ne su ma wàccaatee moom laa war a dund. Kon yow li ngay wax duma ko dégg, suñu communication maak yow du jàll. Mbir yi nag foofu la nekk.
Nekk lu doy waar, ndax problème bu la taxee tuxit, boo bu reesee tamit, bu dose bi wàccee tamit, problème yaa ngi fi. Kon moo lay won ne doo bàyyi noonu ngay tuxee ba xëy wàcc liggéey wala nga def leneen loo xamante ne doo comprendre.
Bien sûr, parce que mooy li ma lay wax rek, li ngay daw pour jot ci doo ci mës a jot.
Maanaam da ngay mujj daanuwaat ci li ngay daw, da ngay am sa problème, mu indi la problème, mu dem ba jur problème, ba dootoo mën a régler sa problème.
Xam nga da ngay bëgg a saafara benn mbir, far Yàlla nga jural sa bopp beneen jàngoro. Noonu la mel, c'est ça. Da ngay am stress, nga yaakaar ne yow soo volé woo da ngay saafara stress bi. Stress boobu dalay dabaat après, te yow day am juralaat sa bopp borom sa bopp beneen jàngoro. Muy lan? Da ngay Merci beaucoup.
Ay heure la rek wala ay
Da ngay nekk ko accro, nekk ko chronique, ndax tey drogue amul ku koy tàmm toog journée te doo ko jël, wala nga toog 2 jours te doo ko jël, am.
Ça ne peut, non, dafa am heure bi nga ko tàmm jël, bu jotee da ngay siik par force, da nga koy jëli, sinon nga créé dara.
Kazalika ci volet bi tamit pareil, soo ko tàmmee faw nga jël ko. Kon boole nga ci sa dund, donte baaxul, conséquences yaa koy dund après yow en personne. Li nga xam ne tamit mooy chicha bi tamit pareil. Juste pour vous dire que ni nga bëgg a saafara jàngoro bu jural sa bopp beneen jàngoro moo fi nekk. Yaa Aïcha, tey suñu jeunesse bi ñoo war a consciente, te ni ñu mën a consciente muy que ni stress bii nga xam dañ koy daw, yaakaar ne mën nañ ko saafara ak drogue beeg chicha beeg et autres, du noonu. Nit ki da ngay, il faut faire face aux choses. Nit ki da ngay jàkkaarloog li ngay ragal, affronter ko, jàll ki leneen, ndax dund bi pa étape la, étape boo romb am na beneen bu des. Elle est faite ainsi, la vie, elle est faite ainsi. Mënoon damay dund éternellement te duma am benn obstacle, mais il faut que nag obstacle bi soo ko bëggee franchir, soo ko bëggee jànkonteel, jàkkaarloo moom face à face, daan ko jàll ki leneen, il faut que nga nangu li obstacle la pare. Gis nga mbir balaa nga ko mën a daan, yaa Aïcha, da nga koy nangu. Mais ñun xale yi, surtout jeunesse d'aujourd'hui, ñun ñoo nangu ni obstacle am na ki dund bii, wala dañ naan duñ ko nangu. Pourquoi duñ ko nangu? Parce que duñ ko dund. Duñ ko dund ci lan? Sam papa ci li nga xam ne héritage la, lu mu xam ne moom la fi dundal bàyyi. Non, dama ciy dund aljana ci kaw suuf. Ah man non, sam papa yorul de, mais doomu diw lay àndal yii, man damay dund comme moom ni muy war a dundee. Léegi yow nga adapté wu ci moom ci vie.
Complexe.
Complexe dab la. Yow léegi sa ay wéjur toog mu leeral yow ñii dañuy taaba taaba pour ñu añ reer, yow lijjanti woon ndax añ wala reer, parce que kër ga ngay fréquenté yaa ngay añ, yaa ngay reer, soo bëggee voler yaa ngi voler, soo bëggee suus yaa ngi suus. Complexe dab na la, mais aussi yaafus dab na la.
Fàtte ki nga doon ak fi nga jóge, ndax yaa waroon a góorgóorlu pour mën a génne sa yaay ci waañu baxal bi ak sa papa dugal ko ci waañu sos bi.
Merci beaucoup, yaa Aïssa. Léegi su boobaa nga nekk ku ñàkk jom. Su boobaa ñàkk jom animé na la ba pare, parce que yow léegi tu es dépendant, tu n'es plus indépendant, parce que à chaque fois ki ngay àndal moom moo lay payer, moo lay defar lépp. Yow la soo ñibbee sa kër tëdd rek nga fa def, liggéeyante sa say ay wéju lu ñu def. Juste pour vous dire que parce que naïveté bi ñu animé, yaakaar nañ ni dund bi business la, dañoo war a toog muy dox.
Dem ba xeeb fi nga xamante ne foofu nga jóge, xeeb sa ay waajur, di nga dem ba dootoo fa dellooti, wala boo amee gan sax doo ko dalal seen kër, da nga ko yóbbu kër copain bi, parce que yaa ngi koy xamal ne que ne yow luxe ngay dund, yor ngeen, or da nga ko fen sax, waxoo ko li xew.
Voilà moom.
Maanaam muy jur ay jëye yu garaaw, ndax dangay dem ba yóbbu la ngay fen sax, fekk mooy loolu.
Xam nga loolu mooy tricherie. Dund bi tricherie bi daf fee bari, yaa Aïcha. Xam nga ngay tricher vie bu luxe te fekk yow dundoo ko, nekkul ci sa deret sax. Yow say waajur ku leen fekk ñu toog dañ leen yéene sarax et autres. Loolu moo fi am, mooy complexe bi. Yaa Aïcha, nit da nga war a gëm sa bopp, quelles que soient les circonstances de l'avenir, pour nga mën a affronter étape par étape ci chemin bi nga war a jaar. Gis nga nit kenn xëyul tekki. Ku ki nekk rek soo ko ñeewee tey, laaj ko démb fan la jaar ba taxawal tey li tax nga di ko ñee. Mais fils à papa yi ñoom loolu fekku leen, ñoom dañoo fekk seen papa taxawal ba pare, ñu ñëw la seen papa taxawal ñu cay jonkan da ko def leen neex.
Mais Seen papa yi am nañ ci part de responsabilité, ndax booy xool ne yow bi ngay ñëw fekk nga sa waajur yorul dara, yow nga góorgóorlu kërti kërti ba am, war nga mën a yar sa doom de telle sorte que ne koppor yi du pour voler, du pour suus, du pour def yu ñàkk fay dem ay boîte de nuit, ndax yaa naa autre. Parce que ñoom itamit suñ jëloon seen xaalis dugal ko fi nga xamante ne foofu la war a dugg, genre dimbale néew di doole yi wala def investissement, yaakaar naa ne xale yi du ñu jël xaalis bi di ko voler ak di ko suusee, parce que dafa bëri seen bët, ndax liñ ci war a def defuñu ko, te problème yaa ngi Sénégal.
Mais loolu moo amul, yaay Aïcha. Li nga wax ni moo amul. Xam nga tey nga yor xalaat ñi nga xam ne yoruñu, nga partagé ko ak ñoom, sa doom nga teg leen ci ay conditions yu c'est bel et bien beau nga teg sa doom ci conditions yu baax, mais dafay gën nga xamal ko àdduna, ndax ëllëg mën na la ñàkk bañ a gis. Ndax waajur bu nekk ñaanoo sa doom jiitu la barzak, dangay ñaan yow nga jiitu ko. Doom tegal ci conditions yi, tegal ko les meilleures conditions, c'est bel et bien beau, mais jàngal ko àdduna, bàyyi ko mu génn wuti, bàyyi ko mu génn sonn, ndax ëllëg lu mu ci am dina téye, xam ne lii balaa ma koy am daj naa ci lii. Yaa Aïcha, xaalis bi ñu fi yàq daa fekk ni sonnoo pour am ko, mais ñi nga xam dañuy dangi dangi ba sonn doog am seen xaalis, duñ ko yàq. Fu ñu koy dugal rek xam nañ fu ñu koy dugal. Mais xaalis bi ñuy pasar pasare nga di ko dégg, xaalis bi ñuy xam ne da ngay dégg dégg ñu di ko gindee ay objets yu cher yoo xam doo sax comprendre.
Ci ëpp alalu mbooloo.
Merci beaucoup, parce que xaalis bu liggéeyuñ ko, yaa Aïcha. Xam nga ñëw fekk nga mu tegee nga tibb, so pour nga yàq ko dafay yomb, da nga koy bëgg a def comme ngelaw ëff, ndax leer na su jeexee nga ñëw tibbaat. Mais su fekkee mami dafa takk ndigam, marché lu mu woo, marché lu mu ne fa, su yoree benn paquet bi, benn un bi wala deux bi, teg ko ci table, saa yu tàqartee benn rek dina calculer fan la koy def. Te aussi mi ngi def, mi ngi fexe ba nu muy def ba un bii juraat yeneen deux wala mu juraat yeneen trois, mu nekk calcul boo xam ne dafay nekk loo xam ne continuité de sa vie, doo yow kon taloo yàq. Moo tax man la, yaa Aïcha, buur aayul dag yaa aay. Gis nga ñiy loru ci overdose et autres, parce que seen waajur dañ leen a seetaan. Te doom soo ko bëggee da nga koy dimbali. Bëgg sa doom warul mën a weesu nga dimbali ko, xamal ko àdduna.
Qui aime bien châtie bien.
Ah bien sûr, c'est la meilleure.
Soo mënoo ne dama ko bëgg ba pare te doo ko yar, yàq ko.
Doom soo ko yàqee loolu nga ko, yaa Aïcha, ndax day yaakaar ni li muy gis muy rose rek loolu mooy àdduna. Bis bu gisee fleur bu verte dafay jaaxle ndax gisatul couleur rose bi. Kon nañuy yaraat suñu doom yi, nañ leen di canaliser waat te complexe bu mu ñu animé. Yaa Aïcha, gis nga ki yeewoo ci sàkket bi ak ki yeewoo ci étage bi, ku ci nekk yéen a yem juddu, mais ku ci nekk valeur boo jox sa kër rek, valeur boobu lay am. Mais soo xeebee sa juddu nga daal di naw juddu keneen, c'est parce que yow dangaa nekkul nit moo tax ngay xeeb sa juddu. Waane juddu yëpp parfait, yaa Aïcha. Waan nag la koy taaral, la koy gën a taaral, muy gën a belli, yow mi nga xam ne danga dem ba xàmmee loxo ndeyjoor, loxo càmmoñ, fekk say waajur ci yenn situation yi, yow yaay fight pour génn leen situation bi ñu nekk. Mais doo teg sa bët ki nga xam ne dafa juddu fekk mu nekk produit fini, nekk fils à papa boo xam ne papaam am na lépp laataa muy juddu. Kooku soo bëggee xool ci moom rek, yow da ngay échec, parce que deux réalités yi bokkul. Kon faaw ñu delloowaat suñu xel bu baax a baax, xam ne ndaw yoonam gaaw na gaawul, yaa Aïcha. Mais ñun suñu ndaw yi ñoo benn yoon lañ jël, muy yoonu zéro stress. Dañ ko war a dund muy neex.
Never mind, faalewu ma kenn, toppatoowu ma kenn, je vis ma vie comme je l'entends.
Merci beaucoup.
Je suis majeur et vacciné, responsable de mes propres actes.
Booboo ñu rey nag bañ nekkee responsable de nos propres actes, majeur et vacciné. Te saa yu ñu xëyee ne maa ndax yore foofu 100 francs ma ñëw, damay dem fii rek te ñëw. Saa yoo xëyee ne maa non, sama copain dañ fee war a ñëw, may ma ma teg caayin, non bëgguma ñu xamal ma. Boobu lañ nekkee responsable de nos propres actes, te ëllëg ñu bëgg a nekk quelqu'un.
Gars yi ci tabax yi yàqu yi lañ doon dem, mais léegi ci boîte de nuit yi lañ koy def. Mu newoon visible, lu visible ba pare nekk loo xamante ne dañ koy statut, di ko sinap, di ko TikTok. Mu nekk loo xam ne dafa mel ni dañ ciy réjouir daal, dañ cee kontaan, comme si que li ñu nekk moom mooy àdduna, ci loolu la ñu war a mën a nekk. Mu dem ba mel ni dañoo bàyyi suñu ay valeur, parce que tey ji booy def lu bon sax war nga mën a sàng sutura sa bopp.
Yaa Aïcha, valeur, yow yaa Aïcha yaa toog di ko xalaat. Valeur, dignité, ngor, kersa dafa nekk loo xam ne dañ ko dafa tumuranke ci Sénégal fi mu toll nii. Yaay sa soo demee ba ni man xaalis nu ma ko amee baax na, yow kon xoolatoo lu baax ak lu bon, mais noo ko amee baax na, luñ la mën di taxé baax na. Yaa Aïcha, soo demee ba mu leer na ba mu leer na ni yow man mii non, damaa war a am force, damaa war a tekki force, te nu ma tekkee baax na.
Kon séddatoo ku la ŋàññ, séddatoo ku la xas, séddatoo ku la séddu ci gaalu xaj fekk la ca ngay lekk, séddatoo dara. Mais yow am na foo teg sa bët muy que ni man damaa war a am rek, damaa war a dund luxe. Nee naa dund luxe boobu moo ngi sonal. Dund luxe boobu dafa ñu yóbbu ba dafa am loo xam ne ci film yi lañ ko daan gis, ñoom ñu def ko réalité di ko dund. Ndax xam nga tey ngay seetaan film, gis koo xam ne dafa war a opérer nit wala dara, mu ne mu jël benn mu drogué wala dara pour nekk nit tranquille, ñu ne ah kon non, kon soo waaw lii mooy yoonu carte bi. Kon nit ki sooy stressé wala nga bëgg a def benn mbir vite fait, yow da nga war a nekk nit koo xam ne da ngay supérieur say idée, da ngay waaye da ngay tukki fu sori.
Te xam nañ ne film yi du réalité. De l'autre côté dafa ñu ko pour bëgg ñoo yàq rek, nasaxal suñu xel, yàq suñu ay jeunesse. Te xam nañ ne jeunesse bi ñooy ndaw réew mi, te xam nañ ne am nañ capacité ak étude boo xamante ne tey jii bu ñu gérer réew mi dina mën a dem ca kaw. Ñu ne nañu profité nasaxal seeni ay jeunesse, yàq leen, dofloo leen ba nga xam ne nag dañuy continuer saa su nekk rek ñoom di leen coloniser.
Waaw, parce que jeunesse bi ñoom ñoo ko nangu, yaa Aïcha. Xam nga ñun dañoo roy ba dàq, roy ba dàq bi moo tax xamatuñu sax ban tànk la ñuy feccee, te xamatuñu aussi fan la ñuy daanele. Te yaa Aïcha, fecc moo gis daaneel la cee dàq, mais tamit daaneel bu rafet dara gënu ko.
Aj temps lay doon wala taas maq.
Daaneel bi ànd ak temps dara gënu ko. Te jeunesse bi jamono ji ñu ngi ci géew bi rek nag di fecc ba léegi daanelaguñu, mais am na ñoo xam ne nag àdduna moo leen daaneel, mais ñoom daaneelaguñu àdduna. Ndax xam nga tax, yaa Aïcha, gis nga àdduna soo bëggee noppaliku, soo ci bëggee noppaliku dëgg, danga koy teg sa ginnaaw loxo, bu ko ngëb, ndax soo ko ngëbee rek mu diis, mais tegal ci sa ginnaaw loxo. Loo ci gis muy briller rek, bul jàpp ni c'est de l'or. Li ngay dund, li nga ci li nga nekk ne ci.
Ce qui brille n'est pas de l'or.
Waaw, focusal ci li nga nekk rek.
Ëllëgu ndaw ji, ndaw ñi, mami, drogue ak impuissance.
Bari na. Xam nga tey yaa Aïcha nag, soo demee ba nga am du 15 ans, 16 ans jëm 17 ans nga tële, war nañoo taxaw lan moo tëleloo xale yi. Juddu wu ñu tële de pourtant. Te koo ci wax nag mu naan mauvaise alimentation, certes.
Stress.
Stress beeg yooyu, certes, loolu c'est bel et bien beau, mais li xale yi.
Mais loolu mag ñi la daan dal, du xale yi léegi nga xam ne dañu doog a juddu.
Ah, li déggoo ma, li xale yi jëfandikoo ba mu leen di jox impuissance boobu, pourtant waajur yi suñ ko gisul seen ay doom, chaque jour que jëfee ñu di ko dégg ci ay reportage muy jàll, wala ñu di ko dégg ñu di ko jàll ci ay journal, wala ñu dégg ay xale yoo xam ne victime lañ ci. Te pourtant taxul benn waajur toogaat toog ak doomam, te carte sur table, waxtaan ak moom. Dafa mel ni comme si am nañu rëyu toog ak seen ay doom yi, canaliser waat leen.
Dañ leen a ragal.
Dañ leen, waaw, wala dañ leen a ragal, wala man je ne sais pas qu'est-ce qui se passe. Man lan la, lan moo xew? C'est la grande question. Lan moo xew diggante waajur yi ak doom yi ba léegi waajur yi mënatuñoo canaliser xale yi? Ndax xale yi tey li nga xam ne moom la ñuy jël daa dem ba yóbbu leen ci beneen xaay, ñu yaakaar ne ñoom dañu fi ay wadd ay kii lañ cëpp.
Gis nañ ne kër yi gaz amatu fa, parce que bu ñu volé dañuy soxla gaz, dañ koy dugal ci biir néeg yi, taal ko ndax mu tàng. Non seulement dañuy sol pull, mu ngi noonu, taal gaz yi ba pare nekk ak seen ay morom di def li nga xamante ne moo di yëfu saay-saay, mu doon lu garaaw.
Yaay Aïcha, ku amul njëgu.
Ñaar ñetti risque lañ boole: gaz ci biir kër, ci biir néeg wóorul, nga tëdd fa, déjà tu es drogué, nekk ak jigéen ci biir, explosion mun na am.
Yaay sa ñoom risque yooyu yaa koy xalaat. Nee naa la, xam nga ñoom ñu ngi ci beneen monde. Ñoom déjà bi ñu volé bay suus bay mitti, ñu ngi ci beneen monde, seen monde lañ nekk. Monde boobu amul ay explosion, amul ay jéye, amul dara, lépp gongo, tout est ok, lépp nice, ña nga aljana toog frankulaay. Te nit ki soo amul njëgu chauffage, yaa Aïcha, di nga jël gaz di ko utiliser. Kon kooku xamatoo danger bi, ndax yow xamatoo li nga utiliser lan la.
Yow naan gaz feesatul, dafay gaaw a jeex, fekk xale yee koy taal di ci volé.
Parce que moo tax man la waajur yi laisser aller bi bari na, parce que yaay fa ñuy taalee gaz nekk ñu fa ñoom dong, fa ñuy dugg di tëju. Xam nga tey bu njëkk da ngay ñëw ci kër, yaa Aïcha, lu simple, da ngay ñëw di sëkk ci kër, góor day ñëw ci kër di seet sa doom, nga teg ko ci saal bi, ngeen toogee ñëpp di waxtaan, muy gunge, mu koy gunge. Yow waajur bu jigéen bi, xool nga sa doom, wan ne ko buntam tànkam bi warul franchir buntu saal bi, foofu la war a tàqali ko ak moom. Waxuma la buntu kër gi de, buntu saal bi fa la war a tàqali ko ak moom. Léegi da ngay dugg ci kër, yow mbaxamaane bi ñëw di seet diw, ñu ne la diw am na ku lay seet. Yaa gi du la ne entrée de, naan dama entré ko sa néeg.
Ci biir.
Wala diw mi ngi ci biir léegi.
Loolu mooy yeggal ba ca digg lal ba nga daal di jaaxaan xaxaloo.
Waajur boobu complice wala du complice? Kon juste pour vous dire.
Buy ñibbi ne la lan la fi bàyyi, wala nga ne ko yaay am jàppat ci lii, mu naan la ah kii de moom baax na, kii de mooy gor moom, lii de laa xam ci góor.
C'est ça.
Moo lam la jox xam nga ko, mais la mu def sa doom, denc ga nga fa dencoon di yaakaar ëllëg nga siggi ci sa ay nawle, est-ce que looloo ngi fa? Parce que roqi mi roqi la tukulóor wax.
Ndeysaan, li neex mooy bàjjan bu ñëw toog nga ne ko: "Ayow, ñaanal sama doom ji bés bu rafet." Ba nga ñëw toog leemu ko lem sërëm, te yow yaa ngi cautionné la tax ëllëg bàjjan du lem sër sa biir kër, ndax yaa ngi xool 20 000 francs wala 30 000 francs yi ngi teg sa loxo suñuy de génn di tàggatoo. Gis nga yaay Aïcha, en résumé, waajur yi dañu participer seen doom yi li ñuy dund tey.
Ci biir loolu, ana papa yi? Parce que papa yi ñoom tamit ñoom ñooy borom kër yi, ñoom ñoo ñu jur, seen sant lañ ñu jox. Dafa mel ne kër yi dañ ko bàyyeeg yaay yi, papa yi dem toog croiser les bras.
Non, mais xam nga tamit yaay Aïcha, bu njëkk dañ daan wax ni góor day yar, jigéen day yar, mais
Damay ñëw seen kër nga ne ay bu la sa boo fa ñëwee sam papa daf may rey.
Bu xam nga tey jigéen moo ëpp li mu war a yar, ndax xam lu tax? Bu njëkk jigéen moo daan yar, ndax jigéen moo daan toog ci kër, góor dem génn uti ji. Xam nga lu tax xale yi doon ragal seen papa yi? Parce que seen papa yi nekkoon na ñoo xam ne li leen di gis gis bu éphémère la leen di gis, te bariwuñu woon ay wax. Yaay sa ku miin sa kàddu yëpp la. Te bu njëkk papa yi balaa ngay yeewee day fekk sa papa wuti ji na. Soo wàccee 13 heures day fekk yow sa papa ñëwagul, ngoon lay ñëw. Soo wàccee 5 heures fekk fa sa papa, da nga koy nuyu rek toog. Soo demee yaa ngi ko fekk mu toog di noppali ko, lu mu concentré, waxam bariwul. Soo defee benn jéey bu ndaw ca kër ga, su ne xëy nga xam ne am na ku ne xëy, donte sa yaay mi ngi lay yar, mais familiarité bi am sa diggante ak sa yaay du am sa diggante ak sa papa. Moo taxoon bu njëkk sooy def jéey su ne la ay sa papa su ñëwee ngay bëgg a yàq sa tubéy fi nga taxaw, ndax xam nga sa papa bariwul wax te li muy jëf moo ëpp. Ndax soo defee lu mu loo xam waroo koo def moom da lay dóor ci saa, da lay corriger ba pare jàll ki leneen. Mais tey muy góor muy jigéen ñëpp ñu ngi ci àll bi di wuti. Yaa Aïcha, ñooy xëyandoo, ñooy wàccandoo ñëw.
Baay bu xëyee ne meng, yaay ne meles, doom ne menteng.
Doom ne menteng jëm école.
Nekk ci boppam.
Doom nag moom la muy nekk ci école am yëpp ñëw, mais teewul yow waajur bi soo ñëwee toog, xanaa su dee benn 30 minutes, benn une heure de temps bi am war nga ko mën a am toog sa doom.
Yaay ji visité tuñ seen saaku doom yi, te ñun ba ñuy jàng dañ daan visité suñu saak.
Emploi du temps nag, ñun jamono ñuy jàng, ku ci indi sa emploi du temps sa néeg nga koy taf. Amul lu amul ay modifier emploi du temps, nga dem ba ci digg bi sax naan xaaral ñu modifier emploi du temps wala dara. Déedéet, soo nee sa emploi du temps dañ koo modifier, sam papa directeur école ba lay woo di laaj ndax emploi du temps diw dañ koo modifier wala déet. Te sa néeg ku ci nekk sa emploi du temps da nga koy scotché ci mur bi. Balaa ngay tëdd di nga xam la nga am suba. Timis su la fekkee ca mbedd ma, dangay dem sa kër bàjjan nga indi sa bàjjan pour mën laa bàyyi nga dugg, sa papa bañ laa dóor. Donte dañ laa yónni woon timis fekk yónni laa la wax de, waxuma la kon xalaatoo doxi yónni timis fekk la ci mbedd. Dangay dem sa kër bàjjan ànd ak sa bàjjan ñëw, wala nga xool ku sa papa rus nga ànd ak moom ñëw, donte dañ laa yónni timis fekk la ci mbedd ma. Yaa Aïcha, man su ma daan dem mariage, su 5 heures jotee laay dem te ka may jox cadeau ma jox ko cadeau ba ñibbi suñu kër, ndax xalaatuma timis fekk ma fa. Yàlla xam na ko. Juste pour vous dire que bu njëkk nos parents yi vigilance bi ñu amoon léegi amatuñ ko. Léegi mariage yi kañ lay commencé?
Minuit jëm kaw.
Merci beaucoup.
Ñu yebbi ba fajar, nekk ci ay puukare ki ambiance.
Sa doom timis mu la fekk.
Taloo ko sax.
Kon nag juste pour vous dire que ni parents yi léegi ñoo démissionné.
Wala yaa ngi ci lii mooy di daw.
Daw daw nga bay bëgg a dee ñëw, soo ñëwee foo toog yaa ngay xaram, ndax jamono ju metti, dëkk bu metti certes, mais doom alal la.
Sàmm nga tamit.
Alal dañ koy sàmm, ndax ëllëg alal gi mën a jur, ndax ëllëg alal gi nga yor mu nekk alal boo xam ne alal bu précieuse la. Gis nga doom trésor la, yaa Aïcha.
Kon soxna Mami, fii la ñuy daal di tàggoo, joxante rendez-vous ak ñi nga xam ne rek ñoo di internautes yi. Mu nekkoon Ça passe ou ça casse.
Macha Allah, ça passe ou ça casse la, yaa Aïcha. Dafay jàll rek wala mu tasaaroo, te lii nag moom warul jàll. Dañ cee war a def taxaw seetlu, daal di koy freiner, parce que dëkk ab réew day soxla ndawam, te ndaw yi yoon bi ñu jël nekkul yoon boo xam ne yoon bu baax la, joxul nekkul yoon boo xam ne dañuy am xelmemte fu am Sénégal bu meilleur ëllëg. Ndax ndaw boo xam ne bëggul affronter daraay metti, bëggul daraay stress, moom saa su stressé mi ngi jël loo xam ne.
Association lànk bañ a.
Waa association lànk ba na xëy, maa tey stress du ma sonal, maa tey samay waajur li ci dund sama yoon nekku ci, ndax ñoom seen dund la, man damaa war a dund sama dund, kenn warumaa fatt. Loolu il est temps que ñu def ci benn taxaw seetlu, daal di koy reñe mu jeex une bonne fois pour toutes, ñu jàll ki leen, yaa Aïcha, ndax dañoo war a am Xelmemteef ci suñu réew mii di Sénégal. Dañoo war a am yaakaar ci suñu ndaw yi, mais ban ndaw la ñuy am yaakaar? Ndaw yi di voler de, yaa Aïcha, du ndaw yi di overdose di leen rey de, yaa Aïcha.
Di suus di metti.
Nga xam dañuy suus di métti de, yaa Aïcha. Ndaw yi nga xam ne chicha la ñu jàppee ni moom mooy tàngal menthe fraîche, yaa Aïcha. Kon nag faa ñu dellusiwaat suñu xel yi, dañu xam ne ay ndaw lañu seet, mais ëllëg dañuy nekk ay borom kër. Te ku ci nekk, ku nekk rek ñaan nga suñu borom ëllëg soo toogee sa kër, soo toogee ak say doom, ngay wax ak ñoom ouvertement te bañ a am benn arrière pensée. Ndax yaa Aïcha, histoire day dab nit. Démb wees na, tey tey la, mais ëllëg ëllëg la, allahu a'lam.
Mat na sóor.
Dafa mat a sóor, ndax du añ du reer, mais loo fa gentul doo ko fa fekk. Kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax, tey rafetal, dama xam ne ndaw day ñeme lu métti, ndaw dafay ñeme affronter, ndax vivre c'est lutter, donc on doit se lutter. Di la jaajëfal bu baax a baax, yaa Aïcha, di tàggu internet yi ba semaine prochaine incha allah ci beneen émission.
Am na solo. Ñu amoon mbégte ak kontaan te partagé ak yéen li nga xamante ne moo di émission bu bees bi, concept bi ça casse ou ça passe. Kon nag mu nekk loo xamante ne dañ ko war a lijjanti, mu nekkoon ëllëgu ndaw yi ak drogue bi nga xamante ne mi ngi wéy di def ay jëye, te gis nañ ne chaque jour dañ naan rek jàpp nañ leen, ñu ngi di affaire yi, ñu ngi ci enquête yi, mais bu ñu paree phrase daal di xëddee. Mu nekk loo xamante ne dañ ko war a lijjanti nag mu jóge fi. Nuyu ami internautes yi nga xamante ne ñooñu doon teewlu, di leen jox rendez-vous, nee naa leen ci beneen émission, ci beneen concept ak leneen lu bees. Di jaajëfal ki nga xamante ne moo di la plus belle, may partagé ak moom émission bi, di gërëm ki nga xamante ne rek moo nekkoon réalisateur bi, nekk technicien bi, di Petit Xale, di ko nuyu bu baax, di ko ziar, di wax ne nag juma mubarak à toutes et à tous. Allez, bye, bisous.